Am naa léegi 34 ans, mais lu jot kii sama àdduna bi daal def ba ma amee 6 at ba léegi, ci ay tumuranke rek laay dugg, ci tumuranke rek laay nekk suba ak ngoon. Depuis ba ma amee 6 ans, sama maam bi jur sama yaay moom dafa génn àdduna. Léegi sama rakku, sama magu maam ñëwoon ci dëj ba ma fa daal di ma récupérer, nekkoon moom moo may yaral boppam. Sama magu maam boobu moom doomam lañ ma tuddee. Ku ñu xam la, ku ñu ràññee la aussi nag ci dëkk bi foofu noonu. Borom alal la te borom daraja la. Jëkkëram it même chose. Pour mu yar ma foofu, téye ma foofu, ci la tumuranke bu nekk daal dugg naa ci. Dóor na ma dóor suba, dóor guddi, dóor ngoon, li ñu naan yarluwaan rek. Lu réer tamit mooy ci këram googu noonu, man mii la koy jiin. Mooy li ñuy wax naan ci yarluwaan, man mii la koy jiin. Turé na ma fa daal loo xam ne ba mujj si ba ma nekkee aussi à la classe de primaire, ma toll foofu, ci laa leen mosoon a, ci lañ ma laajoon école ba ne donner nom du père, nom du mère. Yaa ma gën a xam, des fois école dañ koy laajte. Ni ma ñëwee daal di bind turu sama jëkkëru yaay, sama yaay fam keneen ku koy jenc, ma bind kooku turam, Lamine sax la tudd, ma ne kooku mooy sama papa. Ba ma ñibbisee école, ñoom ba ñu liiree kayit bi dañ ma jàpp doon ma kan moo la wax ne kii mooy sa baay. Après affaire bi commencé nag di travailler sama bopp, may xalaat naan man kii su nekkulee kon sama papa, kan mooy sama papa? Dóor yi xaw ma sonal, metti ma metti boo xam ne mujj si ma mujjee fàq dem di wër a wër a wër suñu kër ba fekk comme tollu naa tamit way ci CM2 te gëj naa fa, ñoom xamatuma leen sax. Ma wër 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 ba foofu, ma laajte. Ba ma laajte it ba yegg ci kër ga ne jamet, ma toog si buntu kër ga. Ba ma toogee noonu suñu buntu kër, daal di yebal benn xale ne ko duggal nga ne ko Aram de mu ngi lay seet, sama tante. Ba sama tante dugg see ñëw jël ma delloowaat ma waat. Ba ma delluwaateet ma fàkkaat ñibbisi waat. Ba ma ñibbisee aussi, ñoom it amatuñ ci waat pexe, ñu téye ma, mu jéem a téye foofu kër ga. Ba ñoom sama tante yëpp daje, ñuy waxtaan ci biir kër ga. Benn seen xarit daal ne waa kii de kon moom doomu la ak diw. Ñu ne ko déedéet, diw de juru ko, Lamine moomu de juru ko, du papam, papam Amadou la tudd. Man noonu laa jotee xam sama turu papa. Ma tegeti waat foofu noonu bale ba di wëri ji sama kër yaay, parce que man sama yaay musuma yar, xaw ma ko woon sax. Daf ma damaa judd rek mu teg ma fa dem topp ji góor, mooy jëkkëram jooju tey Lamine moomu. Bon, man xaw ma sama papa, mënuma xam tamit sama yaay ndax yaruma. Sama maam moo ma jotoon a yar te ba ma amee 6 ans daal la gaañu. Léegi nag ñiy dem di dem ba ma wër ñëw toog ci moom, soxla woon amour boobu noonu sax, au moins amour de mère wala amour de père. Mais moom it même chose, gënale mag ay doomam yi mu jur ak jëkkëram jooju, même chose. Su ma ñëwee mbëbës bu Malika boobu fa laa doon xëy suba teel, mu yebal ma foofu ma dem ma taxañi, te daf ma doon exiger na ma naa indi ñetti saaku mat. Su ma indiwulee ñetti saaku mat daf may dóor. Ndaali tamit su jeexee maa koy rooti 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 di def liggéeyu kër ga yépp. Su ma ko defee ba sama benn rakk bi tamit max moom musoo nañ ci xeex, mu ñëw ne ma jànq bi dugal nga dem rooti. Xam nga rek xelu xale, ñi xeex max moom. Ba sama yaay ñëwee daf ma dóor ne ma waa fii seen kër baay la, yow sax génnal nga dem wëri ji sa baay. Ba mujj soosu poste police bu Caaroy laa nekk, ma toog fa. Waa poste police ne ma yow lan la ci guddi gi, ne ma yow looy def fi? Man leen sama yaay moo ma génnee kër ga, nee na ma wëri sama kër baay te xaw ma sama baay. Ñoom ci boppam ñi ànd ak man ci benn oto, ma won leen sama kër yaay, ñu jël sama yaay laaj ko ne ko waaye yow xale bi nga ne pour mu génn fii nii du kër baayam, fan mooy kër baayam? Mu ne ko baayam mi ngi Dakar. Policier yi ne ko kon Dakar ci fan? Ñu ngi koy posé question noonu, maa ngi toog ci banc ba à côté. Mu ne ko baayam sax dee na. Ñu ne ko comme dee na nag, xale bi du génn kër gi. Mais comme wax yooyu noonu yëpp tamit jot na ba am, moom it ni mu may traité, añ sax duma ko jox wala lekk, duma jox benn lekk. Mujj si gorom tey moom mi ngi ci dëgg, man maa ngi ci ay fen. Goro bi moo may sàcc di ma jox may lekk. Billahi barke rasulillah, te njàpp laa yor nii. Su dul woon goro yi kon tey ji tey mënuma toog tey fii nii nii naan maa ngi dund wala. Ndax li ma lay wax nii mët na 20 ans, 20 ans sama yaay di ma torturer noonu. Ay nag àdduna xaw naa neex, xaw naa jekk tuuti. Su ma amee yónnee ko, man maa gën ci doom yi. Su ma ko yónneewulee nag, lu nekk dina ma móolu di ma xas, lu nekk mu di ko wax. Man nag nee naa waajur naan waajur nga ko, waaye am na tamit mooy waajur yoo xam ne foog naa ne duñu rëcc, parce que ay ñaan buy dal ak yooyu noonu yëpp, man loolu gëmatuma ko.
Parce que léegi fu mu ne nekk nii dama sonn, wax yi léegi dafa commencé jaxasoo léegi sama bopp. Dañ lay ñaan, soo leen defalulee ñu xas la, commencé da nga bon, da nga lii, da nga lii. Nekk naa 10 at mënuma réaliser dara dara dara. Léegi nag nee naa léegi man damay bëgg léegi réaliser ba ci ñoom sama ñoom tànte, ku ma woo ma ne ko yor ma, ba ci sama ñoom yaay. Waaye tout le temps ma dégg ay xas, da nga bon, da nga lii, ba ci sama ay rakk. Te sama rakk yooyu noonu tey nekk sama ñoom yaay, seen baay daf ma doon sàkku ba naan ma mooy jabar doomu jiitle du doom, doomu jiitle jabar la. Ñu jógeetiwaat ci loolu, sama kër maam bi ma nekkoon it à l'âge de 6 ans, sama benn cousin la moom it, Omar la tudd, kooku noonu tamit moo ma njëkk a sàkku si sama xale. Te boobu noonu comme ñun dañ man damaa ragaloon ay dóor, mënuma ko wax sama maam, mënuma ko wax kenn, parce que ay dóor lañ la yaree. Dama doon toog nii ci ndab pour ma dagg jën sax mënuma ko dagg, day mel ni yàpp la ci man. Dañuy jékki-jékki xët. Loolu noonu yëpp, viol boobu noonu yëpp ma subir ko à l'âge de 6 ans. Ma jóge waat 6 ans boobu nekk ci waat sama kër yaay. Jëkkër ji da doon tox yàmba di màndi. Su ma man ci boppam la doon yónni yàmba boobu. Mais comme man dama am xel, benn jour ma tax tàqar ñi laxas bi, ma bàyyi ko ba mu nëbb ko, ma tàqar ñi laxas bi. Ba ma ko tàqar ñee xool, ma ne ah kon lii kon mooy yàmba, su ma yónni tee du ma dem. Mais jour boobu mu yónni ma, ma ne ko dew ma, daf ma doon dàq ji ci bayaalu Malika boobu noonu, may daw pour mu dóor ma, may daw. Lu nekk laa dund sama kër àdduna, lu ne lu ne lu ne. Ba ci sama yaay xaaju guddi daf koy attaaya, yee ma ci nelaw bi, ne ma am demal nga joxe ji at, demal ci néegu Lamine nga ne ko sama yaay mi ngi attaaya pour mu ñëw, wala am demal nga jox attaaya bi Lamine. Li ma lay wax noonu, lumière bëriwul woon Malika. Ñii ma doon wax ak yow sama ñoom yaay sondee lañ doon taal ci lëndam gi. Noonu laay def ay min bi nga di ko yónni sa doom bu jigéen. Lan la ci jublu woon pour xale bu góor boobu di ma sàkku? Ba mu gis ma mu jël imposé pour ma sëy ak kooku. Ma ne ko man du ma sëy ak moom. Imagine toi ndax yow ndey bi la jóg dina la yónni néegu xale bu góor ay xaaju guddi, ne la demal nga jox kii attaaya, lan la siy jublu pour kooku sàq la? Jëkkëram tamit même chose. Ba ma gis benn rakku jëkkëram moo jug di xeex ak kooku, di xeex ak moom. Sama yaay ba mu si ñëwee yem ci histoire bi dabet, dafa ne man mii ci boppam maa doon sàkku jëkkër ji, man ci boppam. Te li ma lay wax, maa ngi am 34 ans tey. Imagine toi 34 ans nga dindi ko ci 20 ans, ñaata at laa waroon am? 14 ans. 14 ans foog naa ni man talaw naa leneen wala xalaatoon naa leneen, mais du sàkku ay jëkkër. Yooyu yëpp léegi nag tey àdduna tey dem na tey ba neex, ku nekk di wëlbatiku yónnee ñu bis boo defulee ñu xas la, yow da nga bon, da nga lii, kii sa ndey la, kii sa lii la. Àdduna jéem a réaliser tamit tuuti sama àdduna ci man sama gis-gis, parce que bañu ma leen defal li ma am yëpp, maa ngi leen koy defal. Ba ci néegam ba ma demee, dama ko defaral néegam ba mu baax, jënd écran plat teg lu ne laa koy defal, mais gisul loolu. Ñoom daal da nga war di yónnee chaque jour, chaque jour, chaque jour. Ba ci sama rakk même chose damay wax. Man nag nee naa léegi xaste yooyu mu may yónni, bis bu reppalee dinaa toog ak moom ne ko sa baay daf ma doon sàkku, kon nag na nga réglé. Parce que moom léegi moom mi ngi sëy, waaye nee na problème bu nekk moo koy réglé kër ga. Bis bu ñëw heure bu ma waxee waa diw lii, mu ne ma yow moom amoo fi baat, ndax léegi maay sa kilifa, ndax man am naa jëkkër te yow amoo jëkkër. Wax noonu yëpp di ma travailler. Fu mu ne nii pour ma am xol bu feex sax problème la. Fu ma toog sama xol day tàng, fu ma toog sama xol day tàng, xaw ma nag lan moo ko waral.
Dégg nga loolu, Ndiaye?
Lu ne way na ko de.
Muy lu yéeme.
Yéeme na trop.
Ñun waxuñu ki way way wi, ki wax wax ji la ñuy wax.
Lu ne way na ko de, mais kii tamit li mu wax ni am na solo lool lool lool. Mais Ndiaye, fi ñu toll nii man damaa foog ni ah nit ki boo defee li nga war a def lépp, li ci des bàyyi ko Yàlla suñu borom.
Waaw.
Yàlla gis yëpp.
Mais nag tey jii.
Dafa metti.
Dafa metti, mënoo juddu. Sa yaay rejeté la. Sa papa gisoo ko.
Bàyyi jiitle di la sàkku.
Sa bàyyi sa jëkkëru yaay di la sàkku. Sa cousin ci biir kër gi di la sàkku.
Dem
Sa yaay di la yónni ay 2 heures, 3 heures du matin ci néegu góor ñi ñu kenn xamul. Ñu lay violé te mënoo, amoo fenn foo daw, ñu dàq la. Nga dem fexe ba 20 ans après nga dem ba sa situation changé. Ñooñu doon la def da loolu di la forcer, defal ma lii, defal ma lii, defal ma lee. Man je dis non, li ma mën laay def, kenn du ma forcer dara lu may def. C'est ça parce que Waaw.
Ban. Gis nga mbir bu tilimee, Yàlla bu koy fóot na mu tilimee na la koy fóote. Benn jour dégg naa Abdou Guité Seck mu ne meew bu tuuroo rek, Yàlla na mu ci woon soow. Gis nga yooyu mu doon jaar yépp. Tey ana finalité bi? Nit judd na fi, ndayam ak baayam yiir ko, sàmm ko, yor kay yar ko, toppatoo ko.
Amul njariñ.
Mu màgg bëgg a tukki, mu të ko. Mu dugg ci gaal gi, dee ci géej.
Faatu fa.
Nit nekk na fii màggee ci wetu ndeyam ak baayam. Dem ba màgg. Chaque jour mu ne la sama dund gi dee ko gën ndax coono yu muy dund.
Ñi muy teg ndeyam ak baayam sax.
Voilà, très bien. Moom mu jaar foofu yépp, muñ ko. Ba nii à 34 ans. Ci jigéen. Mu nekk bitim réew. Di faj bu mu gàcce yi. Ça veut dire que li lu naqari woon loolu noona. Moom la Yàlla da ko doon tàggat pour lu mel nii.
Loolu dëgg la.
Ñaara ngi, ñett ngi yoo xam ne sag la ci jigéen. Jëkkër. Ab liggéey. Ak tukki. Bon, tukki bu jaar yoon.
Moo waaw, moo ci liggéey.
Bari na jigéen yuy xëy di gàddu di dem jël seen saag di dem di liggéey. Sagub maa ngi liggéey moo ca nekk. Mais seen alal sax moo cay des.
Wallaay dëgg la.
Njaay, ma yokk la ci benn affaire.
Ay ca.
Am na ci ay mère ak i paa yoo xam ne dañuy jël seen benn doomu jiitle wala seen doom yëkkati paasu Màkka jox la, ngay jooy, nit ñi naan ndeysaan xol baa sedd, fekk gàcce lay jooy. Xam nga yow yaa ngi paasu Màkka bi, mais xam nga ne mérité woo ko. Sa doom ji wala sa doomu jiitle ji nangam jëndal na la kër, ngay jooy, nit ñi naan ndeysaan ma ngay jooy, affaire bi dafa rafet, fekka la muy jooy gàcca.
Dëgg la.
Gàcce yi 20 ans yi ci ginnaaw. Loolu lay jooy. Paasu Màkka yi, jooy yi ngay gis du ay jooyu bànneex de, jooy yu bari jooyu gàcce la ah.
Ay wax yoo fi doon wax yu ñaaw, wala ay jëf yoo fi doon jëf yu ñaaw.
Ay yu bon yoo doon def xale bi.
ñu war la koo fay.
Waaw.
Mu wëlbatiku daal la koy fayee lu baax.
C'est ça, ñëw ni xale bi ëllëg mu fayee ko la, mu ñëw di la karawaas. Donc ana paasu Màkka yoo xam ne ay karawaas la de, ay karawaas. Xam nga gars yi léegi ni ñuy xeexe mooy sanse solo lu rafet, wax lu baax, xeeñ lu neex, yo oto rafet, dox, yooyu ay karawaas la.
Xeeñ lu neex.